Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki diaspora, rawatina yéen ñi yewoo fii ci réewum Brésil. Ñoo ngi leen nuyu, di leen jox cër, di leen jox seen wàccuwaay, di sàkku képp koo xamante ne bi yaa ngi ñuy taaxilu nga abonné ci seen YouTube bi di Actu Diaspora TV pour lépp loo xamante ne bi xeetu information la yitteel doomi réewum Sénégal yi nekkoo ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën kaa am ci anam bi gën a gaaw, gën gaa wóor. Kaddu gi nag, xam naa ne kaddu ñàkk considération ak kaddu minimiser ak kaddu ñàkk jox cër ak ñàkk a jox wàccuwaay moom la ambassade bi nga xamante ne bii moom mooy Fatoumata Bint Rasoul Correa, di ambassade bu Sénégal bu réewum Brésil, ñàkk a jox cër ak wàccuwaay doomu réewum Sénégal yi yeewoo fii ci réewum Brésil. Xam naa ne laataa ñuy sóobu ci waxtaan wi, dañ leen di dégtal waxtaanam wi mu doon amal wala entretien bi mu doon amal ci RTS 1.
Moom dañ naan egg mët nañu 10 000, 10 000 Sénégalais fii ci biir Amérique latine, muy Brésil, Argentine, Chili ak yeneen dëkk yi ko wër. Mais ñun li ñu enregistré ñun ci ambassade bi mooy ni ñi immatriculé, ñi am carte consulaire, ñu ngi toll ci ay 7000 et quelques, motuñu 8000. Ci ñoom fi mu nekk nii ba tey ñi inscrit ci plateforme Force Covid bi ñu ngi toll ci 1748, ñoom ñoo inscrire pour ñu jàppale leen. Donc fi may waxanteex yow nii, amuñu benn cas bu ñu confirmé ne ku malade.
D'accord, ok. Ñu ñëw rek ci yaa ngi koy junj léegi ci fonds boobu ci wàllu force Covid 19, fonds bi nga xam ne dañ ko jagleel waa diaspora, muy mesure boo xam ne président de la République Macky Sall moom moo ko jël foofee ci Brésil. Tamit fan ngeen toll ci processus boobu?
Alors ñu ngi leen di jàppale bu ñu commencé ba léegi, bi ñu ko mettre en place ba léegi. Donc comité bi juróomi nit ñoo ci nekk, muy man mi ambassadeur ak ñaari samay collaborateurs yu nekk ci ambassade bi, premier conseiller ak premier secrétaire. Ñu boole ci député diaspora bi tamit ak kii ku ñu oowee professeur Diène, muy benn Sénégalais boo xamante ne ñu ngi dëkk ci Brésil depuis plus de 25 ans. Donc ñun ñu ngi réunir chaque semaine di travailler ci dossier yi ñu am. Dëgg la nekk xaw na yéex, mais li ko yéexal mooy Sénégalais yi apparemment dañu am problème pour inscrire ci site bi. Bu ñu leen jàppalee ñu inscrire tamit, xëy na beneen li yéexal mooy pièce justificative li état bi di demander, ay documents yu ñu war a fournir. Mais bi may wax ak yow nii, am na 66 cas yu ñu étudier ba pare yoo xamante ne dañuy recevoir, am ñu commencé jot seen xaalis, am na ñeneen ñaa ngi xaar.
Mën nañ jàpp ni tey jii 66 Sénégalais la ñu retenir gum ci phase bi, d'accord, pour le moment.
Jot nañu ñaari tranche yëpp, jot nañu ñaari tranche yëpp. Donc fi mu nekk nii travaillé tuñu rek ci cas prioritaires yi, parce que dëgg la, première tranche bi c'était juste pour les prioritaires, mais en ce moment ñëpp la ñuy travailler pour ce dossier complet rek ñu étudier, statuer ci sa cas. Ci 66 yi, majorité bi ay étudiants lañu. Beneen groupe bi ñu bloqué la, ñu nekkoon en transit ak ñeenti décès, mais du décès yeneen cause la. Même bu fekkee ne que ministère des Affaires étrangères arrêté na inscription sur la plateforme depuis le 31, waaw, mais terewul ñi nga xamante ne ñu ngi ci déjà ci plateforme bi, ñu ngi continuer di étudier seen cas. Chaque jour ñu ngi leen di étudier.
D'accord, maa ngi lay jaajëfal bu baax, excellence, leer leer na.
Merci beaucoup, madame Sall.
Voilà, donc xamante mu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen a ko déggandoo, mu doonoon son excellence Fatoumata Bint Rasoul Correa mi nga xamante ne bii moom mooy ambassade bu Sénégal bi nga xamante ne bii moom moo nekk fii ci réewum Brésil. Kaddu yi nag, kaddu naqar ak tiis lañ koy njëkkee, parce que yaakaaroon nañ ne sortie bi nga xamante ne bii jamono ji war na ko mën a njëkk a def, wala fépp foo xamante ne bii invité nañ ko fa ci àdduna wërngal këpp, li mu war a def mooy wala kàddu yi mu war a njëkkati muy kàddu masawu coona képp koo xamante ne bii doomu réewum Sénégal la di yeewoo fii ci réewum Brésil, parce que bu yàggul dara am na naqar ak tiis bu dal suñu kaw, muy suñu mbokk sénégalais faat moroomu sénégalais. Fii ñuy wax ak yéen, ambassade bu réewum Sénégal musul yëy yàbbi ci. Firnde bi mi ngi nii, RTS 1 lañ la invité nga def fa benn interview, pourquoi pas nga fesal sa naqar ci loolu, wax dëgg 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 nan la ko sénégalais yi dundee. Loolu au moins 2 minutes waroon na cee mën a xaj, waaye nga def sa entretien ba jeexal yooyu yàbb ci loolu. Loolu dafa doon loo xamante ne bi neexul képp koo xamante ne bi mi ngi yewoo fii ci réewum Brésil.
Beneen information de taille bi nga xamante ne bii amul dara loo xamante ne bi ñi ngi koy def mu wóor, muy force Covid 19 bi nga xamante ne bii yónnee woon nañ fi 10 millions francs CFA. Ginnaaw loolu yónnee waat nañ fi yeneen 40 millions, muy 50 millions francs CFA. Ba fii ñuy wax ak yéen, gestion bi, mboolem ñi yeewoo réewum Brésil, amul kenn ku ci d'accord ne jaar na yoon. Parce que bi ci njëkk mooy ni ko ministre bi waxee woon, certes am na lu ci am, mais lu ci ëpp amul, parce que mën nañ ne liggéey bi yëpp biir ambassade bi la féetewoo, te yaakaar nañ ne du noonu, war nañoo mën a sélectionner ci biir sénégalais yi. Ana président association yi? Amul kenn koo xamante ne mi ngi ci biir comité bi, wala boog bu ci nekkee la ka ci war dëgg-dëgg defu ko ci. Ana président daayira yi? Waaye ñetti personnes ñoo génnee ci ambassade bi, plus kenn koo xamante ne bii nee nañ yàgg na fi, certes baax na, plus képp kenn koo xamante ne bii kenn musukaa gis muy yëkkate ay kàddu jëmale ci réewum Brésil, muy député diaspora bi nga xamante ne bii mooy Aboubacry Ba, tañ na moom mooy député diaspora, moom moo couvrir réewum Brésil. Kan moo ko mës a gis mu teg tànkam fii ci réewum Brésil, ñi ne mi ngi ci biir comité bi? Kon yaakaar nañ ne mbirum caaxaan wala ay lu ñuy nëbb mi ngi ci biir. Nee nañ nag jox nañ ñu war a mat 66 personnes, bokk na ci étudiants yi. Étudiants yi ñaata lañ am? Ku nekk yaa ngi am 700 réal. Ñaata étudiant la? Matuñ 20 sax ñi ngi fi jot a publier seen liste. Jox nañ ñoo xamante ne bi ñi ngi ne woon en transit lañ nekkoon, dem ak dikk, bon, kenn xamul ñan la. Ñeneen ñi fi déggaat na jox nañ leen, muy ñi fi wàcc liggéey. Ku nekk ñaata lañ la jox? 7000 réal, quatre personnes, kenn ki Argentine, kenn yeneen trois yi réewum Brésil. Mi ngi xamal ne ci biir waxam ne 1748 personnes inscrire nañ, te ñu wóor nañu ne ñi ci ëpp dinañ leen rejeter. Brésil au total wala Amérique latine bi yëpp ñi ngi war a toll ci 7800 personnes. Moom dakaa arrondir, xaw ma ba xam moom la déposé, xaw ma nu mu def, mais de toute façon li muy waxale wala li mu ëpp li muy déclaré 10 000 personnes lay wax. Kon yaakaar nañ ne 10 000 personnes yooyu, bu fekkee dañ leen a boole, lu war a mat ci 50 millions francs CFA, mu war a toll ci 500 000 réal. Ba fii ñuy wax ak yéen, amul kenn koo xamante ne bi mën na cee wax lu concret lu dul ñooñu ñu fa jot a tudd, te loolu mu fa jot a distribuer doonul xaalisu dara. Kon tey jii mën nañ ne xaalis bi liñ naan lii raam ca ñag ba la jëm. Gestion bi nga xamante ne bii moom mooy gestion force Covid 19 bu réewum Brésil, képp kuy yeewoo fii ci réewum Brésil xam nañ ne jaarul yoon. Kon yéen ambassade bu réewum Sénégal bi nekk fii ci réewum Brésil, na ngeen gën a defaru seen toogin, te ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo am droit saytu mbir mi wala ñu bokk ci mbir mi, ngeen woo leen ñi ñëw jàpp ci. Même bu dul dara, président association dañ cee war a bokk. Amul kenn koo xamante ne mën na cee wax lu concret. Ñoom président as ki ko jiiteeg ba ki ci suuf mënul la cee wax lu mel ni midi. Kon mën nañ ne affaire bi am na luy ñaaw ci biir. Message bi ñuy laaj lancé nag, Brésil jamono ji soxla nañ fond, parce que bari na lu bari loo xamante ne mi ngi ko fiy am, ñoom sénégalais yi ñoo koy cotiser, te yaakaar nañ ne xaalis bi mën nañ ne incha Allah mbas mi léegi mu jeex, ñi ci ëpp sax jot nañoo recevoir fii dara. Kon xaalis bi xaajul ba puusagul mètre. Dañoo bëgg lépp loo xamante ne bi yéen a ngi koy def ci wàllum gestion muy leer, li ci des ñu ne nii la, teg ko benn bërëb boo xamante ne bi yenn jafe-jafe yi fi arrivé mbokki sénégalais yi, te nga xamante ne bi yéen waa ambassade bi seen dërëm defu ci demu ci, ñi koy jël di ci financer. Aussi ci wàllum communication, bu ngeen mënee am page moo gën, parce que li ngeen di liggéey ak mbokki sénégalais yi amul benn communication, mook zéro ñoo yam. Mboolem ambassade yi ci àdduna bi, man mosuma gis ambassade bu mel ne bu réewum Brésil. Waa France, Italie ñi ngi liggéey di envoyé ci groupe WhatsApp yenn sénégalais yi, mais ambassade bi nga xamante ne bii moom mooy ambassade bu réewum Sénégal bu nekk fii ci réewum Brésil deful liggéeyam, rawatina digganteem mook doomu réewum sénégalais yi. Xam naa duñ guddal kàddu gi. Amidou Diakhaté la, Rio de Janeiro, ñu ngi leen jox dig daje. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki diaspora, rawatina yéen ñi yewoo fii ci réewum Brésil. Ñoo ngi leen nuyu, di leen jox cër, di leen jox seen wàccuwaay, di sàkku képp koo xamante ne bi yaa ngi ñuy taaxilu nga abonné ci seen YouTube bi di Actu Diaspora TV pour lépp loo xamante ne bi xeetu information la yitteel doomi réewum Sénégal yi nekkoo ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën kaa am ci anam bi gën a gaaw, gën gaa wóor. Kaddu gi nag, xam naa ne kaddu ñàkk considération ak kaddu minimiser ak kaddu ñàkk jox cër ak ñàkk a jox wàccuwaay moom la ambassade bi nga xamante ne bii moom mooy Fatoumata Bint Rasoul Correa, di ambassade bu Sénégal bu réewum Brésil, ñàkk a jox cër ak wàccuwaay doomu réewum Sénégal yi yeewoo fii ci réewum Brésil. Xam naa ne laataa ñuy sóobu ci waxtaan wi, dañ leen di dégtal waxtaanam wi mu doon amal wala entretien bi mu doon amal ci RTS 1.